Ak ñi jógee ci yeneen dëkk yëpp, kenn ku nekk gis nañ sa taxawaay. Taxawaay rafet na, baax na, neex na. Di nuyu itam monsieur le sous-préfet ak ñi mu àndal jógee Koumpentoum ak yeneen gan yi nga xam ne waa UCG ñi nga xam ne ñoo ñëw indi matériel yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di leen dalal bu baax, di leen ñaanal jàmm. Fekk balaa ngeen fay jógee, Yàlla na ngeen fi jëlee jàmm. Di kontaan ci lii nag bu baax a baax a baax, di ci gërëm maire bu baax, ndax lii nekk na loo xam ne bu ci maire jël doon décision bii nii pour ñun population bi ñu def ko, duñ ko man, ndax lii nii nekkul lu yomb, parce que sën bu nekk sa kër rek pour nga jëlee ko fa problème la. Waxuma laa sën boo xam ne dafa nekk ci biir marché bi ak yi nekk ci biir dëkk yi, ndax yaakaar naa ne sën yi nekk ci yoonu jam-jam bi nga xam ne moom lañ fi njëkk a jëlee, yaakaar naa gis ngeen sën boobu nu mu meloon. Sën boobu yaakaar naa ne buñ jëloon lu mat 3 semaines yoo xam ne waa dëkk bi fa la ñuy xëy di ko defar, duñ ko mën a defar. Comme nag léegi Yàlla dogal nañ matériel bi ñëw fi, ñun xale yi ñoo moom liggéey bi, amul kenn ku ko moom ku dul ñun xale yi, xale yi góor yi ak xale yi jigéen yi. Kenn ku nekk liggéey boo jàppoon na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi, xam ne dëkk bi dëkk sa dëkk la. Dañuy wax ne dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Gan bu jógee fee ñëw defar dëkk bi, moom moo gën yow nga dëkk ci dëkk bi te nangu la koo defar. Kon nag comme ñun ñëpp fii lañ dëkk, nañ defar dëkk bi. Dëkk bi ñun ñoo ko moom. Suñu kër ñoo fi nekk, suñu baay ñoo fi nekk, suñu yaay ñoo fi nekk, suñu rakk ñoo fi nekk, suñuy mag ñoo fi nekk, suñuy doom ñoo fi nekk. Kon nag comme ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci dëkk bi, kon nañ jël mobilisé bu baax, jéem a defar marché yi, defar gannaaw dëkk bi. Fenn fu nekk buñ fa demee, buñ xàmmee fii waa koñ bi ñoo ko moom wala waa koñ bee ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu bokk defar liggéey bi bu baax a baax. Ñi ngi sant nag waa dëkk bi, di sant ñi nga xam ne ñoo jógee ci village yi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.